Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV, daleen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy dooree ak génnum àdduna ki nga xamante ni moom moo di xalif général bu Medina Baye, di Papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom nag, ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass rek, moom gannaaw ba ko waa Bët Set TV daal di tàllale seen micro rek, moom témoignage yi mu daal di def rek, moom moo di kii di Papa Ahmed Khalifa Niass, moom li ko daal di daloon rek moom moo di dafa daal di amee woon li nga xamante ni moom moo di hypertension. Ba tax na feebar boobu daf ko daal di amee woon ay ati at muy dund ak moom. Loolu daal moom moo ko sonaloon. Amoon na sax feebar bu ñu naan syncope, waaye nag feebar boobu tëralu ko woon benn yoon. Moom sax da daan feebar feebar bu doy waar sax, waaye moom kenn daanu ko woon xam ci moom. Kàddu yooyu la ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Khalifa Niass la daal di xamle ci micro waa Bët Set TV. Ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni moom moo di génn àdduna kii di Papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu le, kii di Muhammadu Buhari nekk président bu Nigéria. Moom nag ci ab bataaxal bu mu daal di bind rek, daal di koy posté, nga xamante ni waa Sénégal ñoom ñoo daal di fësal information boobule. Moom Muhammadu Buhari moomu le daal dina exprimer li nga xamante ni moom moo di tristesse am ci génn àdduna kii di Papa Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu le, nga xamante ni moom moo nekkoon xalif général bu Medina Baye. Moom nag Mouhamadou Buhari moomu le, gannaaw ba nga xamante ni daal dina jébbal ab njaalam kii di président de la République, daal di koy jébbalaale askanu Sénégal bi yëpp ak képp koo xamante ni taalibe la nekk ci àdduna wërngal këpp. Moom nag Mouhamadou Buhari moomu le, lu mu daal di xamle rek moom moo di daal dina ñàkk ki nga xamante ni moom moo di xalif bien-aimé. Dañuy wax nag ci génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di ancien ministre di Moustapha Sourang. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci waa Sénégal rek, ancien ministre de l'éducation nationale bi di Moustapha Sourang daal dina génn àdduna ni ki démb si guddi. Ba tax na moom mu ngi toll woon ci 71 ans. Mu ngi génne àdduna nag hôpital principal bu Dakar, ginnaaw ba nga xamante ni fa la nekkoon ci ab feebar boo xamante ni moom moo ko daal di tëraloon. Moom nag dafa daal di amee ab malaise. Dinañ ko daal di denc nag ni ki suba ci àllarba bi foofu ca Touba bu 9h jotee. Ba tax na moom Moustapha Sourang moom le ñu koy ñaanal suufu Touba daal di woyof ci kawam, Yàlla jéggal ko te xare ko aljana. Jugee foofu nag dañuy daal di wax ci coow li nga xamante ni moom moo ñeel xibaar boobu nga xamante ni waa journal bi di Les Échos daal di woon nañ koy fësal ni que Serigne Moustapha Sy dafa daal di amee doomu jàngoro bi di coronavirus ba ñu hospitalisé ko ci hôpital principal bu Dakar. Mu mel ni nag xibaar boobu noonu am na ci ñenn ñoo xamante ne ni ci ay jegeñaale Serigne Moustapha Sy apprécié ñu nouvelle boobu. Am na ci ñoo xamante ni daan nañu démentir yooyu la information nga xamante ni waa Échos ñoom ñoo ko daal di fësal. Ba tax na sax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay jegeñaale wala ay taalibe Serigne Moustapha Sy dañoo daal di dem fi nga xamante ni moom moo di ci locaux wu yéenekaay bi di Les Échos, daal di koy saccagé, daal di fay yàq ay matériel yu takku. Waaye nag syndicat bi di syndicat des professionnels de l'information et de la communication di SYNPICS, ñoom nag daal di nañu condamné li nga xamante ni moom moo di jëf jooju la, daal di koy ñaawlu. Ba tax na kii di DG bu Les Échos di Cheikh Omar Ndaw, moom nag lu mu daal di xamle rek moom moo di dafay garder sérénité am, du si àddu, même bu fekkee ni que sax ñoom lu ñu yàq foofu noonu nekk na valeur bu takkoo takku. Waaye nag syndicat bi di SYNPICS, ñoom nag ñu daal di xamle rek moom moo di gouvernement bi dafa war a sanctionner li nga xamante ni moom moo di acte bi nga xamante ni moom la ñu daal di def waa yéenekaay bi di Les Échos, ndax lii rafetlu ñu ko benn yoon, ndax fii ñu nekk ni dafa nekk foo xamante ni liberté d'expression daf fi dox bu baax. Kon nag am na ci yenn yoo xamante ne ni waruñu ko def, muy jëf yu ñaaw yoo xamante ne ni dugg ci ay locaux jàmbur daal di koy yàq.
Yàqal ko ay matériel am. Ñoom loolu la ñu daal di wax rek ni que gouvernement bi daf si war a taxaw, daal di sanctionner ñi nga xamante ne ni dañ ko def, ndax journalistes yi aussi à chaque fois dañuy daal di jànkonteel ay problème yoo xamante ne ni yu metti la, waaye nag des fois dañ ci dëgg seen tànk. Kon nag instant bi gouvernement bi daal war na def ay jéego yoo xamante ni daal dinañ gën a taxawu li nga xamante ni moom moo di presse bi. Bu ñoo noppee ci loolu nag, dañuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Aïdara, nekk animateur ci Zik FM. Moom nag Ahmed Aïdara, ni ki tey ci émission matinale am bi muy daal di def rek, def si daal di yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ne ni moom moo di Mame Mactar Gueye, ndax moom Mame Mactar Gueye, ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci suñu mbokk chrétien yi nga xamante ne ni ci série Infidèle boobu, looloo ko waral. Waaye nag moom Ahmed Aïdara ratewul benn yoon kii di Imam Mactar Gueye, ndax moom sax Ahmed Aïdara moomule lu mu daal di xamle rek moom moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu mbokku chrétiens yi dañoo daal di am ay valeurs yu baax yoo xamante ni ñu ngi ci ñoom, kenn waru leen a xas, ndax kii di Mame Mactar Gueye bu fekkee jàng na suraat bi di Alkafirun, loolu rek waroon naka guider. Religion christianisme sax Yàlla moom moo ko wàccee comme nu mu wàccee moom diineem moom. Kon nag moom Mactar Gueye moom dafa war a daal di respecter li nga xamante ni moom moo di diine jàmbur. Kàddu yooyu la ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Aïdara daal di yëkkati pour ñaawlu li nga xamante ni moom moo di Mame Mactar Gueye lu mu def. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Cissé Lo. Moom nag ginnaaw audio yi nga xamante ni daal di woon na koy def, ba tax na sax audio yooyu nga xamante ni moom moo waraloon ñu daal di koy génnee ci biir APR. Moom nag Moustapha Cissé Lo moomu lay gëjoon nañ ko sax gis ci li nga xamante ni moom moo di écran bi. Waaye nag Moustapha Cissé Lo daal nañ koy seenaat rek niki dimanche bi ñu génn, ginnaaw ba nga xamante ni da doon ngénte doomam. Ba tax na moom Moustapha Cissé Lo jamono ji niñ ko gisee ni daal mu ngi nekk en pleine forme, ndax da doon ngénte ki nga xamante ne ni moom moo di doomam. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di Racky Aïdara, ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram bi di Babacar Gueye. Moom nag Racky Aïdara moom le, gannaaw ba nga xamante ni fan yi ñu génn ay rumeur ñu ngi génnoon comme quoi que ñoom ñaar dañoo divorcé, ba Babacar Gueye sax jotoon ci réagir ci réseaux sociaux yi, daal di démentir yooyu les rumeurs. Waaye nag cette fois-ci ki nga xamante ni moom moo di soxnaam di Racky Aïdara moom moo daal di démentiraat yooyu les informations ci li nga xamante ni moom moo di page Instagram am, gannaaw ba nga xamante ni benn fansam moom moo ko daal di poser question rek comme quoi ndax moom dafa divorcé. Waaye moom Racky Aïdara lu mu daal di tontu rek moom moo di divorcé wul tey, divorcé wul suba, musul divorcé, te moom dafay daal di jàpp li nga xamante ni moom moo di sëyam, ndax moom sax bu sëyalul ki nga xamante ne ni moom moo di Babacar Gueye du nekk gor. Kon nag dafay daal di sëy, di ñaan Yàlla sëy boobule mu sax ci deesi. Ba tax na sax ñu koy ñaanal moom Racky Aïdara moomule sëy boobule lépp lu mu ci bëgg rek suñu borom bi defaral ko ko. Mbokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seeni xibaar.